لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqa qadrihi miqdaarin azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te siite di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla ñu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar bi nag di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek mu ngi ci kër gu màgg gile, ci sang yi góor yee ki jigéen ñi. Dara dellu siyaat ak yéen na ci kitaabu sayrul qalbi bi Mustafa al Hibbi ilal xadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Haaj Ibrahim Niass. Ñu ngi taxawoon ci waxam jum ne bihi huzimal jaysu haram ramu baadama tayaqana jahlan an sa yula wa yunjadu. Mu ne ca Xandaqkat foofa leen narmelee armée bu mag ba, gannaaw boo xamee ne Abu Sufyaan ak ki gaayam kat xoolu woon neen ci réeraange ne daneen gañe xare bi. Mu ne waqad rajaa, delloo na nag Mansuur ka di kun dimbale ki wal jibtu tëb xërëm yi kat xaasi woon aji toroxlu la bi ma tami kufri ci dëjal ak kéeféer si yu xaddu boo xam ne faseef neen ko rek fi jazirati si bu jazira al arabiya. Mu ne yonent Yàlla mata alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy kun dimbale ki dellu na kat Madina, te booba fekk na xërëm yi ña ngay toroxlu ci dëjal ak kéeféer si daj boo xam ne kat wala daj yoo xam ne fas nañ ko ci sibu jazira al arabiya. Ñépp rek foo dem rek ña ngay dëjal, ndax kat rey neen ci ñoom ñu bari, armée bi ñu bari dee neen ci ñoom. Moo tax mu ne waqad rajaa, dellu na nag Mansuur kat yi kon dimbalee wal jibtu, te bu boo fekk na kat xërëm yi xaasun aji toroxlu la bi ma tamit kufri ci dajale kéeféer si yuqadu faseef neen ko fi jazirati ci jazira al arabiya. Waxa jaa dikk na nag nasrullahi ndimbalal Yàlla wal fathu ak fathu béega wantaa jeex na du jël kufri lëndam ak kéeféer si watux yaani ak mbewte. Kañ lañ mu ne is jaa ba dikkee na Ahmadu sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne ndimbalal Yàlla dikk na nag, fatu bi dikk na, lëndam ak kéeféer ak bewte jeex na. Loolu nag mu ngi amee bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jëkkee, ci la ndimbal ñëw, ci la fatu ñëw, kéeféer gi daal di jeex feek mbewte. Xam nga yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam njëkk muy dikk ak lëndëm dafa dajoon àdduna bi kappu. Jamono jooju seytaane moo doon xubbeekat ba, moo doon xattekat ba, te xam nga seytaane moom du xatte lu baax. Moo tax jamono boo tooñaange ak mbewte kéeféer daal di lëmbee àdduna, kenn xamul lu dagan ci lu xaraam ci biir lu dagan, wala kenn xamul lu dagan daal ci biir lu xaraam ngir bëri mbon ku man su morom duma ak xëccoo xeex rek ci leen nekkoon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag ci la xëppi seeni bët, xool la seeni xol. Moo tax sax bàyyi xoon na ko ci diwaan qaluba jamii al xalqi ahya bi nuurihi wa alsunahum ahya wa zakka wa allama. Mu ne xol yi mbindee faa koon yépp nag ngi dundee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci leer ak yonent bi, seeni làmmiñ it ñu ngi dundee ci leer ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne kon waqat jaa dikk na nasrullahi ndimbalal Yàlla wal fathu ak ubbeega wantaa jeex na du jël kufri lëndëm ak kéeféer wa tuxyaani ak mbewte. Is jaa Ahmadu ba Ahmadu ñëwee, qul jaa alxaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Mu ne wa saraqa ci la fenk nag nuurul ilmi leer ak xam-xam, warus di ak njub, wa tuqaa ak ragal Yàlla. Alaa waawee ak taniqoo na ngeen doqoo na ngeen caqoo diine rasuli diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ci sabab si ngeen yi caqoo si ngeen di jàpp ci diine yonent bi kat tisadu ci ngeen di amee texe. Ma ne wasaraqa nuurul ilmi ci la leer ak xam-xam daal di fenk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee ak njub ak ragal Yàlla.
Ndax kat ci leer ak xam-xam ci la nit mën a tegewoo ci la Yàlla bëgg. Moo tax Baay sax doon na wax ne laa tasiru imaatan in axsana naas axsana maahum wa in asau asaa maahum wa bi nuuri l ilmi wal yaqini yaxruju l insan min tabiati in axsana annaasa axsana maahum wa in asau ijtanaba isaatahum radiallahu anhu. Mu ne waaye bu leen tekk na bu leen mujj nekk ñoo xam ne dañuy topp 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 ndoor rek, imaa di topp rek. Bu ñu rafetalee nga rafetal ànd ak ñoom, bu ñaawalee nga ñaawal ànd ak ñoom. Mu ne bul mel noonu. Loolu nag la ci mën a dimbale, mu ne ci leer ak xam-xam ak ci leer ak yaqiin ci la doomu aadama mën a génnee nag ci topp yooyu. Bu nit ñi rafetalee nga rafetal ànd ak ñoom, bu ñaawalee nga wàccee leen ak seen ak ñaawal. Yow delloo ci ak rafetal, loolu xam-xam moo ko man. Xam-xam boobu nag ak njub ak ragal Yàlla googu fenk na bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dikkee. Moo tax mu ne waaye kanaa kon nag na ngeen takkoo, na ngeen jàpp ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat loolu moo leen di may ak texe. Wasaraqa fenk na nag nuurul ilmi, leer ak xam-xam, wa rusdik njub, wa tuqaak ragal Yàlla. Alaa waawi iqtaniqu, na ngeen taqoo doqoo leen diina rasuli, diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa tes adu, kon de ci sabab suus da ngeen texe. Kama sayida, comme na texe woon na maaduuna ña woyoon, waskurtu dal imaamahum, seen imaam ba Abubakarin, mooy Abubakar al atqaak ga gën a ragal Yàlla, al mualla ka di kun yëkkati, al musaddadu ka di kun dëgëral. Mu ne nag bu ngeen jàppee ci diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen texe comme ñi nga xamante ni ñu jiitu woon, ñu woyoon, texe no texe woon neen ko. Te dal seen njiit la mooy Abubakarin Siddiq. Kooku kat mooy ki nga xam ne mooy njiital jullit ñépp nag. Abubakar mi nga xam ne mooy aji ragal ja Yàlla ji, mooy kun yëkkatiku, mooy ki nga xamante ni ci mooy kun dëgëral ki, mooy Abubakar. Abubakar mooy saani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil hijra, moo ñaareelu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ca gàddaay ga, àndoon ak moom, nekk ak moom ca xuntuma, moo nekkoon ak moom ca xuntuma laa bëgg a wax. Saani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil gaar, moo nekkoon yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ca xuntuma, àndoon ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ca gàddaay ga. Kooku nag mooy njiital xeet wi. Moo tax mu ne kama sayda, comme na texe woon na maaduna ñu wayoon, waskur tuddal imaamahum, seen imaam ba, muy seen njiit la, Abubakarin, Abubakar al atqaa kay aji ragal Yàlla, al mualla ka di kun yëkkati, musaddadu ka di ku dëgëral. Wa ka ayatul kubra, comme miracle bu mag ba, kéemtaan gu mag ga, al musafara ka di kun tuufuloo. Man mooy ka nga xam ne kat xadaa mujj na siraajan di làmp di kindiyaa, wa faaruqan di aji teqale dëgg ak nar, wa zaaka kooku mu ayadu mooy kun dëgëral ka. Ma ne tuddal ni ki noonu miracle bu mag ba, kéemtaan bu mag ba tamit noonu la texee woon, muy kadi kun tuufuloo, muy Seydina Omar ibn Xataab mi nga xam ne moo mujj nekk làmpi ahli janna, ñooñ waa aljana. Seydina Omar mooy faaruq, moo teqale diggante dëgg ak nar, te kooku mooy ki nga xam ne mooy kun dëgëral ki. Ndax bari na mu waafaqaat yoo xam ne Yàlla may na ko lu Omar ne nii la rek, alquran wàcc ànd ak moom. Moo tax mooy ki nga xam ne kun dëgëral ki la. Seydina Omar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne caa xam ne mas ta sóobu ci aw yoon lu du seytaane jël na aw weneen yoon. Mu ne ni ki noonu Usmaan ak Usmaan du Nurayni, kay borom ñaari leer ya, ko lun képp si ñoom kat xat ixtalaa yëkkatiku na zural majji ci njoloxtanu teddaange fi daare ni ci ñaari kër yi, wa kullun ñoom ñëpp kat si njiidun ay sangaleen. Mu ni ki noonu Usmaan ibn Affaan borom ñaari leer yi, ndax kat mooy ki nga xam ne baat ma soo ba léegi kat moo takk ñaari doomi yonent, muy Roqaya ak Umm Kalsum. Mu ne ñi ñëpp ñu yëkkatiku leen, ñu yéeg njoloxtanu teddaange la ci ñaari kër yi àdduna ak àllaaxira, te kayit nag ñoom ñëpp ay sang leen. Wa sayyiduhum ak seen sang ba laysul kataay bi mooy gaynde xarekat ya, sinuhu mooy baay doomu baay taxu yonent bi, aliyin mooy Ali Abu sibteeni baay ñaari sët ya, sayfi sama jaasi sama mu àndadu badi bun indaan. Mu ne ak seen sang ba muy Seydina Ali ibn Abi Talib, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo ne ko mooy sangi arab yi. Seydina Ali mooy gaynde xarekat ya, mooy doomu bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bàyyi ñaari sët ya Hasan ak Xuseyni. Mu ne kooku kat mooy sama jaasi hinda, Xam nga waa Hind seen jaas yi dafa ñëwoon, moo tax jaas ji ñëwati rek ñu melalee ko waa Hind mooy sama jaas ji aji ñaw, ndax sa ndaalikat jaasim dafa ñëwoon lool. Na in saasam doon wax ni laa fata ila alihin wala sayfun ila dil fiqaar. Kon jaas ji ñaw la woon, toroxal na ci ay noon yi baree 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 bëri. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu taxawandi fii. Li ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubbanti ñu, xam ne mi ngi jógee kooti jàmb fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéeme firi waxu sangam wala na Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, seen xarit, seen mbokk Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.